Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne, boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye dinañ wàccaat fii ci Thiénaba nuyu njabootam, jiital ci imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée bu Thiénaba ak jàkka yi nekk ci bitib Thiénaba yëpp, ñu ziar leen, ñaanal leen Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, moo ñuy yóbbaaleel nuyoo bi ci chef de quartier yeeg chef de village yi nga xam ni ñoo nekk ci bitib Thiénaba. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, nuyoo waa commune bi yëpp ñu teg ko ci loxoom, waaye jàll ba ca kaw rek ci sous-préfet monsieur Babacar Wade, moom tamit ñu nuyu ko, jox ko nuyoo son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ñu nuyoo noonu nag, yaakaar naa ni nuyu nañ waa réew mi, waaye nuyu nañ waa Thiénaba. Di am mbégte nag di ñëwaat ak yéen ci ñeenteelu émission ci waajal gàmmu Thiénaba 2025. Ci émission boobu nga xam ni ñu ngi koy jagleel xamle mag ñi. Xamle mag ñi nag, liñ ci jublu mooy dafa am ay mag yoo xam ni ñii dañoo àndoon ak maam Ahmadou Ndack Seck, ñëw ànd ak moom sanc dëkk bi, waaye ñenn ñi ña nga dajoo nag daje woon ak moom ca Wuro Madiyu. Ñenn ñi bi mu sancee ba pare, ñu dégg ni fee de nitu Yàlla ma nga fa, te doyloo ko, ñëw samp ci wetam, macha Allah, di ko wéttali. Waaye ñenn ñi tamit doomam maam Momar Talla Seck mi nga xam ni moo nekk premier xalifa maam Ahmadou Ndack Seck, ñenn ñi tamit yaakaar ak rawale seen diine moo tax ñu ñëwoon ci wetam doon ko wéttali. Waaye wéttali wéttali yooyu yëpp nag, képp ku ci ñëw rek am na loo ëndaale, waaye képp ku ci ñëw am na rôle boo xam ni mag ñi waxtaane woon nañ ko ba dénk la ko, macha Allah. Kon loolu moo waral yenn saa yi nga gis ñenn ñoo xam ni Géey la ñu sant ci biir dëkk bi, lan moo leen fi indi? Loolu moo jubluwaayu Thiénaba TV, ngir ku nekk rek xam sa moroom mi nga jàkkaar lool, lan moo waral mu ñëw fii ci Thiénaba, waaye lan moo waral mu téye rôle boo xam ni rôle bu am solo la ci pénc mi. Tey nag ñuy waxtaane maam Madiodio Mboup. Maam Madiodio Mboup nag, yaakaar naa ni bare nañu ko xam ci Thiénaba, ndax famille bi mu bàyyi ginnaaw dañoo am lu ñu taxawee, taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. Waaye taxawaay yooyu nag ndono la les pour xam nag ndono li fan la jóge ak maam Madiodio fan la cosaanoo ak maam Madiodio yan taxawaay la amoon ci wetu kilifa yi. Loolu moo tax bala ñoo def dara dañuy jël ab nuyoo jagleel ko ki nga xam ne tey mooy xalifa maam Madiodio ci kaw suuf, muy El Hadji Pape Madiodio Mboup mu bàyyi El Hadji Mukuro Mboup. Moom yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak njaboot gi yëpp. Moom la ñu dalal, moom la ñu dalal, moom la ñu war a waxtaanal ci maam Madiodio maamam, macha Allah. Nam la ci bokkee mooy da nga naan maam Madiodio ni Baye Makura ni Pape Madiodio Mboup, macha Allah. Xam naa ni dina am yeneen sax yu ma ci andil yoo xam ni bi may wax sànq sama xelaan ci ni Madiodio Makura Madiodio, waaye am na yeneen yu gën a avancé ci kanam. Yooyu dama koy bàyyi ak moom. Baye Pape, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi nga jàkkaarlool. Bu ko defee rek waxtaan wi ñu seq ko, laaj ak tontu lay nekk ci maam Madiodio Mboup.
Ah, Baye Ndiame, maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Di nuyu nag bokki jullit yëpp. Di leen siyaare, di leen balu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan it yàlla na yàlla boole baal.
Amin yaa rabbi, amin, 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 waaw.
Di kontaan nit ci dalal gi nga ma dalal. Fa tabarakallahu. Di la ñaanal it bu baax.
Amin yaa rabbi.
Taxawaay bi nga taxaw ci tariixa bi, ci àddina bi sax laay wax. Yal na yàlla gën ko yàggal.
Amin.
Yàlla bàyyi la ci sunu kanam.
Amin.
Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf Baye Pape, delloo la nuyoo rek, fay la ko ci turu ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo yow di la seetaan. Di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Pape, maam Madiodio Mboup, sa maam, est-ce que mën nga maa wax yow noo ci bokkee ba jàll ci maam Madiodio sax ay maamam, bala ñoo ñëw ci cosaanam, fan la jóge ñëw Thiénaba?
Waaw, Alaaji Ndiame, loolu dina ma yomb lool ndax man sama maam lañ ma duppee. Waaw, ndax maa ngi fàttaliku Serigne Ibrahima Seck, borom yaaram. Daf maa musu yónni Dakar, ma dem ñëw. Di ko rendre compte ci li ma yónni.
Waaw.
Moom borom yaaram. Bi ma dikkee ma fekk am ko taxaw ci buntu néegam. Waaye yàkkamti naa gis Ibrahima, bi ma yër fekk muy génn.
Waaw.
Mu xaw a jaxasoo, ni ko Pape Mboup mi moo lay laaj. Mu ne ko xanaa du Ngusaan?
Ndeysaan.
Ngusaan daa tifli woon ci ab noppam, dee ko wooyee Ngusaan.
Dee leen ko wooyee Ngusaan.
Kon loolu war na ma ne sëñ Ibrahima Seck man moo ma tudd.
Waaw, moom moo la tudd, dëgg la.
Waaye jamono yi may tudd, fekk na sama baay Alaaji Makura Mbuub mii sama baay, daa fekk mu wéradi. Sëñ Ibrahima Seck moo ko indi kër gu mag. Defal ko ay ñaan, takkal ko ay xaaw. Dem ci kër ga tudd ma, tudde ma sama maam Ngusaan. Duppee ma ko. Sama maam Ngusaan moomu nag moo taawloo Alaaji Makura Mbuub. Alaaji Makura Mbuub taawloo ma, tuddewaat ma Ngusaan. Ci wàllu góor.
Macha Allah.
Ndax ki mu taawloo ci jigéen moom, soxna Mbenoy Seck la tudd.
Ah, d'accord.
Ndax Mbenoy moom ñu ko tuddee maam Mbenoy
Moom daa dundul wala mu ngi dund?
Moom nelaw na.
Ah, dafa nelaw.
Ñu ngi ko tuddee soxna Mbenoy Seck mu borom yaaram. Seydina Ibrahima Seck.
Waaw, yaa nooy.
Waaw, te ku ne xam ne soxna Mbenoy moomu.
Waaw.
Ñu ngi ko tuddee soxna Mbenoy maam Momar Talla Seck.
Maam Momar Talla, ndeysaan.
Waaw, te man maam Mbenoy maam Momar Talla Seck, ñu ngi ko tuddee maam Mbenoy Ba.
Ca Wuro Madi.
Ca Wuro Madi. Maam Mbenoy Ba nag, Jibril Madi yoo ko jur.
Ndeysaan.
Jibril Madi, Limaamul Mahdi yu mooy baayam.
Macha Allah, macha Allah. Mu nekk lu am solo.
Tabaarakallaahu.
Mu nekk lu am solo. Loolu mooy présentation Pape Madiodia. Est-ce que man ñeme naa wax loolu sax? Du ma wax maam Ngusaan.
Lu la ci neex wax.
Comme sama baay sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ngusaan la bëggoon ñu koy wax.
Ngusaan la tifli woon ci nopp bi.
Waaw. Waaye naa wax Ngusaan ak Madiodia yëpp benn la.
Loo benn la.
Benn la, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Wallaay.
Am na solo. Kon gis nga ko. Loolu mooy présentation Pape Madiodia Mboup. Ñu tudde ko maamam, maam Ngusaan Madiodia. Macha Allah, yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Pape, maam Ngusaan Madiodia, sa turandoo di sa maam.
Waaw.
Fan mooy cosaanam ak lan moo ko indi Thiénaba?
Waaw, xam nga Baye Ndiame, dama naa Alaaji Ndiame sax ndax dama lay ñaanal Yàlla. Ndax ku ma mës a wax Alaaji rek dem nga siyaare.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin, amin. Ñaan leen, ne leen amin.
Kon nag Alaaji Ndiame.
Waaw.
Loolu yomb naa tontu ndax sama maam Ngusaan, noonu waa Njukki lañu.
Waa Njukki.
Njukki. Waaye nu ngi dukk waa Njukki lañu, waaye Njaay jàmmu ñaan lañ ba tey.
Waaw.
Njukki ak Njaay jàmmu ñaan, benn famille bi la rek. Mi ngi mel ni nga ni Thiénaba Bawal, Thiénaba Kajoor.
Waaw.
Thiénaba Gusaas. Ak Thiénaba yi ca topp. Ndax juróom-ñaari Thiénaba la.
Waaw.
Waaw, mooy Thiénaba Siin, Thiénaba Xabaan, Thiénaba Cooti, Thiénaba Cabe.
Dëgg la.
Fa tabarkalla. Kon noonu waa Njukki lañu.
Waaw.
Maam Ngusaan, sama maam Ngusaan.
Waaw.
Njukki la jóge.
Njukki fan la nekk ci Sénégal?
Njukki mi ngi ci biir Kajoor rek.
Ah, ci biir Kajoor la nekk.
Waaw, ci biir Kajoor la nekk, waaw.
Njukki lañ jógee, jaar fan ba ñëw Thiénaba?
Njukki la jógee, ba mu fa jógee ñëw Kër Maysa Njaake.
Kër Maysa.
Kër Maysa Njaake.
Kër Maysa gi.
Kër Maysa Njaake gi.
Waaw.
Foofu la ñëw. Bi mu dikkee, daal di fay dal. Xam nga mag ñi dañuy dox di xool di seet fu ñu dëkk, comme ni maam Amari Ndaak defoon rek.
Waaw, waaw.
Ndax xam nga maam Amari am na fu mu bari fu mu jaar.
Waaw.
Soogi ñëw sanc Thiénaba.
Waaw.
Sunu maam itam looloo moo ko taxoon a jóg.
Waaw.
Pour fu mu mën a jaamoo Yàlla rek. Yàlla at mu ñëw ba Kër Maysa Njaake. Mu daal di fii dal, daal di fii dëkk.
Dëgg la.
Bi mu fi nekkee nag, pour li ko indi Thiénaba.
Waaw.
Ma wax la ko.
Waaw, bisimilah.
Bi mu fi nekkee.
Baye Pape.
Waaw.
Yow loo neex waxal.
Bi mu nekkee Kër Maysa Njaake.
Waaw, yow moom dama lay libéré.
Mu ngoog.
Waaw, mu ngi noonu.
Bi mu nekkee Kër Maysa Njaake.
Waaw.
Waa Kër Maysa Njaake dalal ko. Maam Maysa Njaake.
Waaw.
Waa dëkk ba bëgg ko lool. Waaye nekkoon mu nekkoon tam góor gu saf xorom nag.
Waaw.
Fa tabarakallaahu. Waaye ku mënoon tàgg Rasulullahi.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Ku bëggoon Yàlla, ku bëggoon Rasulillahi. Bi mu fa nekkee ba yàgg, benn bis mu tëdd ba guddi, mu gént ginaaru jaboot jóge ci penku bi, wut ci kër Maysa Njaake, ànd ak cuuj. Waaye bi mu ñëwee fekk sama maam Ngusaan itam ci gént gi.
Waaw.
Moom itam mu nekk maanaam lu mel ne ginaaru jaboot ak i cuuj.
Waaw.
Ndeke bi mu dikkee, ginaaru jaboot googu moo ko jël.
Waaw.
Moo ko jël si. Ànd ak moom wutiwaat penku ba.
Wuti penku.
Ci biir gént gi.
Waaw.
Waaye bi mu xëyee, mu dem ci góor gi Mor Biram Diop.
Waaw. Mooy kan?
Góor gi Mor Biram Diop.
Waaw.
Ci kër Maysa Ndiaké.
Ci kër Maysa Ndiaké.
Xamaa moom la tuddee Mor Biram yi sax, xam naa.
Waaw.
Ni ko man de sama gént gi damaa xaw a jaaxal. Man damaa gént bi ginaaru jaboot ànd ak ci jëm ñëw jël ma, ma ànd ak ma nekk ginaaru jaboot ak i cuuj toppaat ci moom ñëwtiwaat penku bi. Waaw. Yàlla mi dara tëwut.
Waaw.
Ca suba sa maam Momar Talla Seck xeeñtu na maam Ngusaan ba dégg turam.
Waaw.
Ndax ñàkk ñu mus a toog mu wax mu kontaan ci moom.
Waaw.
Mu ni kii daal dama ko fas yéene jël indi ko Thiénaba. Maam Momar Talla Seck xëy ñëw kër Maysa Ndiaké.
Waaw.
Nuyoog waa dëkk bi, nuyoog moom, ni ko Ngusaan dama laa bëgg a yóbbu Thiénaba. Ndax su ma soyoon yow nga nekk ak man doon sama géwél.
Ndeysaan.
Di ma taggal Rasulillahi, di ma nettali jaloore mag ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Sama maam Ngusaan daal di ko koy nangul.
Nangul ko ko.
Daal di ànd ak moom mu indi ko Thiénaba. Sañsel ko ci digg penc mi.
Ah, ci penc mi la dëkkoon, ñëkk dëkk.
Waaw, man miy wax nii.
Waaw.
Ca penc, ci digg penc mi fa laa juddoo man. Garab googu nit ñee toog.
Garab gi nekk jàkkay jigéen.
garab gi Jàkkaarloog, waaw, nga xam ne garab gi jàkkaarloog kër Alaaji Madické
Alaaji Madické Njaay, waaw.
Xam nga ci nga jóge soo ko dem ci garab gi ci jàkkay jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Garab googu fi la sama kër papa nekkoon. Alaaji Makura.
Alaaji Makura.
Foofu la sama kër maam Ngusaan nekkoon.
Macha Allah.
Maam Taala dalal ko foofu. Mu dëkk fa.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu. Waaye lu jiitu loolu.
Waaw.
Maam Taala jël na ko, yóbbu ko Thiénaba Kajoor. Ndax maam Momar Talla Seck da daan bàgg diggante Thiénaba Kajoor Ak Thiénaba Seck.
Waaw. ak Thiénaba Seck. Ak Thiénaba Gossas.
Ak Thiénaba Gossas.
Dëgg la.
Bi mu àndee moom Thiénaba Kajoor, fekk ba sama maam ndee la am na tuut tànk mi sama baay Alaaji Makura mi tey.
Waaw.
Bi mu demee Thiénaba Kajoor dafa yóbbaale sama maam Gusaan ak sama maam Ndeele Bey. Bu ñu xëyee buy dem ci tool yi ànd ak sama maam Gusaan. Waaye booba temps ku mën a dawal machine la.
Moom Baye maam Gusaan.
Moom sama maam Gusaan.
Waaw.
Ku mënoon a jàpp machine la. Bu sama maam Gusaan xëyee jàpp machine bi, sama baay Alaaji Makura mooy womat fas wa.
Macha Allah.
Jigéen ñi Kajoor yëpp kontaan ci moom naan Ngusaan góoru jooja mbuub, Ngusaan mën naa dawali machine.
Waaw, xam naa machine yi moom Ibrahima Mbuub laa koy bàyyeel, Ibrahima Mbuub. Waaw, bisimilah. Waaw, continuer.
Fa tabarakallah. Kon sama maam Ngusaan yàgg naa taxoo ak Thiénaba, yàgg naa taxu góor gu mag.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Fa tabarakallahu. Ñu nekk fa, nekk fa ba maam Momar Talla Seck demaat Gosaas yóbbaale waat ko fa.
Yóbbaale waat ko Gosaas.
Mu yóbbaale waat sama maam Ndéle Bey. Sama maam Gosaas mu ànd ak sama maam Ndéle Bey. Waaw, sama baay Alaaji Ousseynou boobu Gosaas la juddoo.
Macha Allah. Baye Makura Kajoor wala fii?
Baye Makura.
Waaw, wala Baye Makura Kajoor wala fii Canaba, Canaba.
Canaba.
Waaw. Baye Ousseynou Gosaas.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi mu yóbbee sama baay Ngusaan, sama maam Ngusaan Gosaas, mu nekk fa ak moom. Ba benn bis mu xëy ne ko Ngusaan de, waaye dama laa bëgg a yónni tawa. Te booba Gosaas ne mu mel melu ni woon, ndax booba ay dégg dafa nekk.
Waaw.
Rab yëpp nga foon.
Waaw.
Waaye mu nekkoon fa kilifa gu am, mu nekkoon fa ab danna. Muy maam Mayib Diop.
Maam Mayib Diop.
Bu kër yaa ba xëri maam gii tey.
Bi sa maam Taala ne Ngusaan dama laa bëgg yónni tawa. Sama maam Ngusaan jóg di doxi yónnent ba. Waaye maam Mayib Diop wóoru ko woon a bàyyi moom mu ànd moom rek dem. Maam Mayib rango rango jibi ga. Topp ci moom ndànk. Bi mu dikkee ba tolloo guy gu mag gi. Ndekki ak tenee nga ca kaw ni mu xëcc lëmm. Maam Mayib gis ko rek soqi soqi bal ci kaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Tene gi suuf déer. Mu ànd ak moom ba tawa mu dox yónnent bi ñëwaat, waaye bi ñu dikkee sama maam Ngusaan ni groupe ci kanam maam Momar Talla Seck. Ni ko sama tene gi ci Gusaas de waay góor gu mag. Xiiru na maa, xiiru na maa, xooyu na ma. Waaye surtout kokki naaru masar Mayib njóbbaanu tàggale.
Macha Allah.
Maam Mayib moomu.
Waaw.
Moo sancel maam Yaaba xëri maam fii ci kër Yaaba xëri maam.
Ci kër Yaaba. Mooy maamu ñoom sëñ Yaaba.
Waaw, mooy maam Sëñ Yaaba ñoom.
sëñ Yaaba. Oustaz Amadou Makhtar.
Waaw.
Waaw.
Ñoom ak Moustapha.
Macha Allah. Moustapha.
Baye Mayib Diop ñoom.
Waaw.
Baye Modou Xëri ñoom.
Baye Modou Xari Diop.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Fa tabarkalla. Moo tax bi loolu passé tam maam Momar Talla Seck di ñëwaat Thiénaba Bool.
Waaw.
Indiwaat sama maam Ngusaan.
Thiénaba Bawol.
Thiénaba gii.
Moom daal fu mu dem rek da ko daan yóbbaale.
Fu mu nekk da ko yóbbaale.
Waaw, dëgg la.
Bi ma ko indee booba jumaay Thiénaba ji, xam naa ni sama génération.
Waaw.
Ñu bari ñu ngi fàttali ko pitax yu bari yi daa nekk ci kaw jumaa ji.
Waaw, même man mi fàttali naa ko.
Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Te xam nga ne pitax ak ginaar ñoo yem.
Waaw.
Buñ nenee nga laal ne ñu gedd ko.
Waaw.
Sama maam Ngusaan mu daan yéeg yéeg ci kaw jumaa ja. Bale ko ba mu set. Mu fam ne ni daal di koy rangale rangale waat ba mu jekk mu teg.
Waaw.
Mais mel ni pitax du gedd am na.
Du gedd, ndeysaan.
Jigéen ñi cere ba yi di way naan Ngusaan góoru jooju mbub Ngusaan mën naa toxali xëti. Loolu tam ñetti woye ngo.
Ñetti woye noonu, waaw.
Baye Ndiame.
Waaw, macha Allah, Baye Pape.
Waaw.
Baye Pape, maam Ngusaan Maajoojo jaar-jaaram ak cosaanam wax nga ko. Ba ni mu ñëwee Kër Maysa Ndiaké, ci loolu nag ñuy ziar waa Kër Maysa Ndiaké yëpp.
Wallaay.
Ndax Yàlla moo def Thiénaba. Mënuñoo wax histoire Thiénaba te tudduñu leen.
Déedéet.
Ndax jaxasoo bi dafa yàgg.
Wallaay.
Maa ngi doon wax sax ak Baye Maysa jaar ko ci Ablaye Diaw.
Waaw.
Am na soxna suñuy wax soxna su taxoo woon ak maam Ahmadou Ndak. Fii ma toog damaa jàppul tur bi. Maa ngi ci bëgg a waxtaan. Comme nii ma def rek bëgg naa ko cee def.
Waaw.
Ndax waxtaanee mbaax ak démb dafa am solo. Tey maam Ngusaan Maajoojo moomu wax nga ko. Nga ni sa biir wax fu maam Momar Talla mas a dem rek.
Ma nga ànd naa Waaw.
ma nga ànd ak moom. Kon ku mu wóolu woon la.
Ku mu wóolu woon la.
Waaw, ku mu bàyyi woon xel la.
Waaw.
Waaye wax nga tamit ni maam Ngusaan da ko daan taggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu Waaw.
di ko wax histoire. Kon maam Ngusaan nii ngeen di def yéen nii.
Waaw.
Ngeen di def nga xam ne Baye Mukuru ñoom ak Baye Ousseynou dañ ko daan def.
Waaw.
Kon loolu Baye maam Ngusaan moo ko njëkkee wala da koo donn moom tamit ci ay maamam wala?
Ah, foofu tam Baye Ñaame neex naa tontu.
Waaw.
Sama maam Ngusaan jàngoon na Ibnul Mu'ayyib. Daana ko woy ndax téere bi fi la ko fekk.
Waaw.
Mais nii ñu woyee nii ci ngénte yi.
Waaw.
Mi ngi tàmbalee sama baay Alaaji Makura Mbub.
Ba Alaaji Makura.
Moo jëkk a way ci ngénte.
Tey bu ñu doon fay droit d'auteur moom lañ koy
Moom lañ koy fay.
Waaw.
Waaye moom itam ni góor gu mag defoon.
Waaw.
Ndax góor gu mag dafa boo àndoon ay rakkam.
Waaw.
Bëgg leen bëgg miwu leen.
Dëgg la.
Waaye ay rakkam it mel ni moom. Mel nañu war a mel.
Waaw.
Fees dell xam-xam. Muy maam Ibra Penda ñoom.
Waaw.
Ak maam Madi Kër Roqaya Gueye. Ni ñu taxoo ak Serigne Thiénaba.
Waaw.
Taxoo ko ak yéen ñi ndax yéen ay Serigne Thiénaba ngeen. Ndax bu ne maam Jibbu Ñas rek.
Waaw.
Dem ci maam Amari Ndaak.
Maam Amari Ndaak, dëgg la.
Kon suñuy Amari Ndaak ngeen. Noonu nga xam ne noonu la maam Ibra Penda ñoom meloon ak góor gu mag. Ak maam Momar ak maam Madi Kër Roqaya Gueye ñoom. Fa tabarakallahu. Noona la sa baay Alaaji Makura tam jëlewoon ay rakam uuf leen. Ba buy tagg Rasulullaay woo leen.
Waaw.
Muy sama baay Ousseynou Mbuub ak sama baay Ibrahima Mbuub. Tagg Rasulullaay ci ngénte sama baay Alaaji Makura tàmbalee ci ndigalu sëñ Ibrahima Seck.
Sëñ Ibrahima Seck.
Moo ko ne Makura. Mu ne ko Seck, mu ne ko bu ñu amatee ngénte, del tagg Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ko waral mooy bu ñu amee tout tànk, maanaam gone, doom, bis ba bis ba delsi ñu xëy wat ko.
Waaw.
Utal ko aw turu rafet. Jël doomi jàmbur teg fee ne ko fa rendi. Jëlaat suñu doom laxas ba mu jekk.
Bañ dara laal ko. Te amul ci benn bàkkaar nu ko am ci barkeb darajey Rasulullahi. Moo tax bu ñu amee ngénte ñu tagg Rasulullahi. Loolu ci ndigalu góor Ibrahima, sëñ Ibrahima Seck la ko sama baay Alaaji Makura doon tàmbalee di ko def.
Macha Allah.
Waaye sama maam Ngusaan itam.
Waaw.
Am na way wu mu daan wayal maam Talla Seck bu musaan xëy suba teel taxaw ci buntu néegam.
Waaw.
Bu dikkee di bëgg góor gu mag yëg ni mi ngi ci buntu néeg bi.
Waaw.
Da ko naan lawaa daaru naa maalaa daaru naa duniyaa maalaa. Loolu la daan wax góor gu mag xam ne Ngusaan.
Xam ne macha Allah, maam Ngusaan ñëw na.
Waaw.
Waaw, kon yëf yi ndono la.
Waaw, noonu la, waaye nag dinaa la wax itam ni.
Waaw.
Noonu sunu ànd ak maam Amari Ndaak ma nga tàmbalee ca maam Maseer Seck.
Ca maam Maseer. Waajuru maam Amari Ndaak.
Waaw.
Ci naka nu mu ko tàmbalee foofu?
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Ndax maam la taal mbuub.
Waaw.
Mooy sunu maam.
Maam la Waaw.
La taal. La taal. Bi ñu yóbbu maam Ndaak Fall Thiénaba Kajoor ca maam Maseer Seck. Moo nekkoon géwél bi ànd ak moom yóbbu ko. Maam la taal mbuub.
Waaw, nga ni bi ñuy yóbbu.
Maam Ndaak Fall.
Maam Ndaak Fall.
Ca Kajoor ca maam Maseer.
Waaw.
Sunu maam la taal mbuub la àndal, moo nekkoon géwélam.
Kon maam la taal mbuub dafa jige woon buuri Kajoor yi.
Mu ngoog. La taal moomu moo jur ko ñu wax Biram Xujja.
Waaw.
Biram Xujja moo jur ko ñu wax Malikumba.
Malikumba bu xanaa moom lañ tuddee Baye Malikumba.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Malikumba moo juraat Maam Makura.
Maam Makura.
Maam Makura juraat Maam Ngusaan.
Maam Ngusaan mii ñuy waxtaane.
Mii ñuy waxtaane.
Macha Allah.
Maam Ngusaan taaloowaat Alaaji Makura. Ndax da ko tuddee baayam.
Waaw.
Alaaji Makura tam taawlu delloo mbattu ci ndaala. Tuddee ma ko man mii di maam Ngusaan tey ji maay Ngusaan tey.
Kon da nga naan Ngusaan.
Makura.
Makura.
Ngusaan mu ko Makura.
Ngusaan. Makura.
Mu ngoog ba ca maam Latal.
Macha Allah.
Waaw, ndax Latal Biram Xujja.
Ndeysaan.
Moo ci Biram Xujja Farma Jaay.
Waaw, léegi pa Baye Pape.
Waaw.
Xam nga gars yi seetaan fi mu nekk dañoo yaakaar ne yow ñeneen rek nga mën a tagg, waaye mënoo tagg sa bopp. Taggal ma sa bopp tuuti rek, tuuti rek.
Ma la taal ak maa joor Malikumba Sala Mbaye ma ji ñaax sof na Ali Jonge.
Waaw.
Borom dëpp lu ci sugeer.
Ndeysaan.
Maanaam mën naa ci wax lu bari waaye xam nga ku sa bopp doo juum.
Doo juum.
Ala jàmme.
Doo juum, mu nekk lu am solo Baye Pape.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, am mbégte nag di toog ak yow.
Kontaan.
Waaw, yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Waaw, yow sama xarit ndax yaa ma bëggal sa bopp.
Dëgg la.
Vraiment fu ma la nuyoo rek damay yëg ni cofeel mu ngi suñ diggante.
Looloo am.
Ndax yéen ku bëgg Thiénaba da leen war a bëgg.
Dëgg la.
Waaw, ndax li nga fi wax léegi rek démb la woon.
Dëgg la.
Démb la woon te yéen maanaam mu ngi mel ni Thiénaba bu doon ab saal. Ameublement yi.
Waaw.
Meuble yi.
Dëgg la.
Ak li koy rafetal. Décoration yi.
Dëgg la.
Yéen a.
Dëgg la.
Waaw, man noonu laa ko jàngatee.
Walaay walaay Guèye.
Waaw, mu nekk lu am solo.
Yow itam nga nekk nit koo xam ne.
Waaw waaw.
Ku xam sunu baay Talla Guèye.
Waaw.
Ñu naa ko Talla Baye Mor.
Waaw.
Mu soxna Jëmu Ñas.
Waaw.
Bokk ak Fatou Ñas ak Serigne Ñas. Nga ne soxna Asta Joxo. Soxna Guèye fee jëmb faa kodd ma seer ku nu jaane Amari Ndaak maa siki bi jéen. Maa Samba Anta Fall.
Macha Allah.
Sàq ma xëy te Malick Kumba Njóogi njukki. Birim Yaasin bu mu xoro jukkuli maa Samba Takko. Demel Amari Ngoone, xam nga maam Amari Ngoone Ndaak.
Waaw.
Ñu ngi ko tudde maam Amari Ngoone Sobel. Maam Amari Ngoone Sobel ñu ko tudde maam Amari Buubu Ja. Ca ayre laaw tukkuleer lañu. Moo tax ku leen way da ngay wëndeelu.
Waaw, ndeysaan.
Waaye Baye Ndiame yàqu ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Fa tabarakallah, dañ lay ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal tafsir Baye Mor Gueye nag.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Mu Alaaji Taala mu Baye Mor.
Ndeysaan, suñu mag, suñu baay.
Ndax nun magam lañu. Waaye danoo bokk, danoo faboon leenu mage leen ko mage lépp mayaat ko ko, ndax defe naa fii ci Sénégal tey. Néew na dëkk boo fa dem taxawuñu fa maak moom.
Waaw.
Di tar suñu nopp mini ba bët set, di tagg di tudd Yàlla ak tagg Rasulullah.
Macha Allah.
Ñëpp xamee na.
Mu nekk lu am solo.
Waaye mosunoo xuloo, mosunoo werante. Waaw.
Mu nekk lu am solo Baye Pape. Yaa ngi waxtaan sàng ci maam ma jooja. Ni mu taxaw woon ci wetu sëriñ maam Momar Talla Seck, góor gu mag.
Waaw.
Daan ko taggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye daan ko waxal histoire. Waaye nag daan ko boole tamit di liggéey ci tool yi.
Di liggéey ci tool yi.
Di liggéey ci tool yi, nekkoon jàmbaar.
Waaw.
Ndax jàmbaar ja moo waraloon ñuy wax naan Ngusaan mën naa dawali machine.
Waaw, mu ngo.
Yàgg naa ko dégg. Baye Makura Mbub mi nga xam ne mooy taawam. Tamit bi mu ko fi bàyyee yàqu ci dara.
Déedéet.
Ndax tey wax nga ni wolof day wax ni ku yokkul yaa wàññi.
Yaa wàññi.
Mais ci biir sa biir wax, nee nga Baye Alaaji Makura moo ci yokk nii ñuy tagge yonent bi.
Waaw.
Ci ndigalal Baye Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Nii ñu koy taggoo dengoo boobu.
Waaw.
Nga xam ne boo doon wër ca Sénégal, ni ñu koy defee fii ak ni ñu koy yëgee fii, duñ ko defee neneen.
Duñ ko.
Li originalité Thiénaba la.
Waaw, waaw, dëgg la.
Tey ngeen yore ndono li. Macha Allah, xam naa ni mënuñoo waxtaan ci ñooñu ba jóg te ndono loolu mënuñ cee wax.
Dëgg la.
Waaw, ndonol maam Ngusaan maa jooja jaar ci Baye Alaaji Makura ak Baye Ousseynou ak Baye Ibrahima.
Waaw.
Ba ñëw ci yow.
Dëgg la.
Ngeen jiite, nga jiite njaboot gi.
Wallaay.
Ba léegi ñoom ñu téye foofu.
Ñu téye foofu.
Foofa loo ma ci waxal ak loo ma ciy defal? Wax ak def nga laa wax. Wax ak jëf. Maanaam, noo gisee ndono li, nuñ ko téyee, nu ko xale yi téyee, baal ma ci terme xale.
Waaw.
Waaye loo ma ci defal, loo muy lan nga ma ci yëkkatil, muy woy la wala taggaate la wala lan nga ma ci indil?
Waaw, ndono li dinaa ci ñamal.
Waaw.
Waaye dañ ne ku nekk sa tëb bi nu bàyyi.
Waaw.
Muy rëq sa ndigg ci kaw nga tëb ca.
Waaw, dëgg la.
Ndax ndono dafa for.
Waaw.
Te am na loo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi.
Waaw.
Muy loo xam ne bu ma neexee ni or la wala jamaa.
Waaw.
Ndax lu gën a màgg tagg Seydina Mohamed.
Waaw.
Man gisuma ko, man maa jooju ma ko.
Dëgg la.
Kon nun nee naa nun képp koo xam ne bokk soq koo nga ci maam Ngusaan te nekk Thiénaba. Ndax cër boobu nun la ko Yàlla dafay tëddee, nun waa kër Ngusaan, muy bu ngénte amee.
Waaw.
Nu tagg Rasulullaay, nun waa kër Ngusaan la ko Yàlla cër.
Dëgg la, seen cër la.
Suñu cër la, noo ko moom. Damay wax xale di leen tooñ naa leen nun ngénte woyunu, dañuy woyaan.
Waaw. Woyuñu, dañuy woyaan.
Woyunu, dañuy woyaan.
Woy ak woyaan ban différence la am?
Woy ak woyaan.
Waaw.
Xam nga woy.
Waaw.
Ak woyaan.
Waaw.
Bu sa géer amee ngénte.
Waaw.
Ñu am lu ñu la cërale ci moom, nga ñëw taxaw te mu war laa mayeb xaalis.
Waaw.
Doo dikk ni ko may ma, may ma xaalis.
Waaw.
Da ngay ñëw taxaw woyal ko ci yonent bi.
Taggal ko yonent bi.
Boo ko woyalee nu mën a def, bu ko doon lebee dina wut lum la may jox la.
Dëgg la. Waaw.
Kon foofa woyaan la. Moo tax bu ñuy ngénte amee, nun dañuy woyaan.
Waaw, mais noonu ngeen koy defee.
Waaw, noonu la ñuy woyaane noonu. Dañuy tagg Rasulullah, ni may nu xaalis.
Wallaay, noonu wóor.
Looloo wóor.
Waaw.
Waaye nag bu ñuy woyaan dañuy woy ci Seydina Muhammad.
Waaw.
Bi ci des itam mooy, ñu ngi comparé way ak jàng.
Waaw, woy ak jàng, waaw, ban différence?
Woy ak jàng. Di nga woy sa géer.
Waaw.
Comme ne sëñ Jàmme. Sëñ Talla Gueye sa baay. Waaye maam Amari Ndaagay sa maam. Ndaag maa sigi bi jën maa Samba Anta Fall. Xam nga maa ngi lay tagg di la woy.
Waaw.
Foofu woy la. Boo gisee Thiénaba sax, ilmu ay bi sama maam Ngusaan daf ko jàngoon. Ndax li ko tax mooy maam Momar Talla Seck da ko noonu. Dama bëgg nga ñëw nekk ak man Thiénaba.
Waaw.
Doon sama géwél di ma tuddal Yàlla, di ma taggal Rasulullahi, waaye di ma nettali jaloore mag ña. Booba war na ko ni war ngaa gëstu njabootu Thiénaba ba xam sunu waajur moom mooy kan ak fu mu jógee. Fa tabarakallahu. Loolu moo tax bi sëñ Ibrahima Seck tam ñëwee wuutu baayam.
Waaw.
Mu jox sama baay Alaaji Makura ndigal.
Waaw.
Ni ko buñ tuddatee doom na nga tagg Rasulullah.
Tagg Seydina Muhammad.
Waaye sama baay tam nekkoon koo xam ne mag ñi ma nekkaloon tey, képp koo xam ne mos ngaa am xew ci dëkk bi tey, demeen Taala Baay Moor ñoom, ndax baay sa papa.
Waaw.
Ñu bari naa Baay Taala Gueye, waaye Taala Baay Moor
Taala Baay Moor lañ moo gënoon di siiw.
Sëñ Taala Xaar ñoom. Fa tabarakallah, xaar ale mbéri.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar Seck ñu naa ko dibutoon, sama baay ko tudd dibutoon, kenn du ko ñàpp ndax njàmbaar ga. Ak baay Ousseynou Khoudia, maam Khoudia Toop.
Ndeysaan.
Maam Fan Ndiaye awa Kumba ci Ndëngut Ndiaye. Nga dem ci sëñ Mouhamadou Li.
Waaw, Baye
Mamadou Marème Tall. Nga dem ci maam Alowaan Tall. Cheikh Amar Fouti Codé Adama Aïssa Elimane Siré Samba Demba Ali Muxtar.
Macha Allah.
Kooku fa tabaraka bokk Kumba Elimane Tall mi nga xam ni moom la maam Cheikh Amar yëkkati woon jox ko Limaamul Mahdi, mu taaru ci Mamadou Mahdi. Xanaa xam ne maam Mamadou Mahdi mooy taawu Seydina Limaamul Mahdi, mu tekki Seydina Cheikh Amadou. Njiitoon xarit Samba Sadio.
Waaw.
Fa tabarakallaa dem ba ci fa tabarakallaa si Ousseynou Xaar ñoom, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Fa tabarakallaa Baye sëñ Abdourahim Seck ñoom. Ku lim da ngay am ñoo bàyyi sax, waaye Boo nee njabootu maam Amari Ndaak rek.
waaw, waaw. Waaw.
Koo tudd li day xam ne yow sa xol tudd na ko.
Dëgg la.
Ndax xel moom mooy jaxasoo, mooy fattu.
Loolay dëgg.
Waaye noonu fa tabarakallaa noonu la ñu ànd ak mag ñi. Moo tax ku ci am ngénte dañuy ñëw, dañuy jiital la maam Taala waxoon ni ko di ma tàggal Rasulullahi, waaye di ma nettali jaloore mag ñi. Moo tax mag ñooñu ma lim tey, ku ci mës a am xew Ci ñii dangay woy Alaaji Makura. Toog naa ba taay ab xale ni dërë ko ñu xam ni bàyyi Makura sama bàyyi ma yónni ci yow. Ne daa am tudd bis sàngam. Man daan ñëwee xale yi daan ñëw ci man.
Noonu lañ daan ñëwee.
Moo tax nag bu ngénte amee Thiénaba. Bu nu ko yëgalee suñu xol day kontaan.
Day kontaan ndax démb.
Lu nu ko waxee dañuy dem ndax noo ko moom suñu cër.
Waaw, ndeysaan.
Waaye ki ñoo yëgal nu dañuy gën a kontaan. Ndax suñu xel yi dem ci mag ñi nañ daan def. Yebal xale wala sa doom mu ñëw ni dërë ko ña xam ne ana bàyyi Makura, sama bàyyi mu ma yónni ci yow, nee na diw nee na daa am nangam nangam nangam.
Daa am tudd. Loolu dafa am solo, Baye Pape.
Waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon loolu mooy ndono li. Loolu mooy ndonol njabootu Maam Ngusaan gi nga xam ne tey ñoo nekk rafetal nag.
Fa tabarkalla.
Rafetal ndax damay wax ni seen ndono rafetal nañ ko.
Dëgg la.
Ndax Thiénaba gën naa yaatu. Maam Ngusaan moom rek moo fi nekkoon.
Dëgg la.
Sësu ci Maam Momar Talla Seck. Baye Pape wax na ko, fu Maam Momar Talla di dem da koy yóbbaale. Bu dee Thiénaba Kajoor day ànd ak moom. Bu dee Thiénaba Gosaas day ànd ak moom.
Day ànd ak moom.
Fu mu mën di dem rek ba ca tool ya day ànd ak moom. Yàlla def Maam Ngusaan moom mu njoboote Alaaji Mukura, njoboote Baye Ousseynou, njoboote Baye Ibrahima ak Baye Malick Kumba. Ñoom tamit bi ñu ñëwee taxaw fi ñu war a taxaw, dajeeg Sëriñ Ibrahima Seck, dajeeg Baye Alpha Mamadou ak xalifa yi ñu dajeel, ak sax doomi sëti sëñ Thiénaba yi ñu dajeel. Ku nekk rek am koo àndal, buñ la àndeek yow dem nga rafetal. Ba tey ñii sëtaat yi tamit noonu la ñuy def, sët yi. Baye Pape mi jiite ko, ànd ko ak ñi mu koy àndal yépp, macha Allah, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la.
Dëgg la.
Baye Pape.
Waaw.
Wax nga ci biir kàddu nga ni Maam Ngusaan jàng na Ibnu Muhayib, te yéen bu ngeen di maddaa ci Ibnu Muhayib daanaka moom ngeen di maddaa. Waaye dafa am beneen phénomène boo xam ni dama ko daan déggee ci sa waajur Baye Mukura, ma koy dégg ci yow tamit.
Waaw.
Muy taggaate ci wàllu histoire.
Waaw.
Histoire nga xam ne Baye Mukura li ma gënoon a jaaxal ci moom mooy sant woo ko jox ci réew mi.
Waaw.
Mu tagg ko.
Waaw.
Loolu ma gis ni yow ndono loolu yaa ngi ko téye.
Waaw.
Dinañ ci ñëw, da nga ma ci ñamal tuuti. Xale yi nga xam ne est-ce que xale yaa ngi jàng loolu tàggaate boobu, maanaam noonu ko mag, noonu ko Baye Mukura daan defee, noonu nga koy defee, est-ce que xale yi am na ci ñu ko ñoo xam ne ñu ngi ci spécialisé wu?
Waaw, foofu tamit dama fi tontu.
Waaw.
Sama Baye Makura daf maa mos a nettali. Ni ma Ngusaan, ma ne ko Sekk, mu ni sama Baye Ngusaan su daan way damay topp ci moom di aw.
Waaw.
Bu paree yëkkati juróomi dërëm jox ma. Su ma dikkee xeeb juróom yi sax, waaye ñi moom ko wax.
Ñi moo ko wax.
Ni ci Yàlla sama maam déedéet ma Ngusaan yaa ngi ni ci Yàlla de. Makura yaa ngi ni ci Yàlla de. Xanaa da ngaa doon sa baay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, waaye moom sa baay juróomi dërëm la ma jox. Mu ni ko waaw, bul ci mer, bul ko xeeb, téye ko.
Waaw.
Bis boo demee ba man li muy def, di nga am lu ëpp juróomi dërëm.
Waaw, dëgg la.
Maanaam ci tënk daal.
Waaw.
Boo gisee ma indi loolu mooy damaa mos a ñu sama baay Alaaji Makura ni ko bàyyi, mu ne ma la béykat, ma ne ko damaa bëggoon tàggaate yi nga def nga jàngal ma ko. Mu ni ma la ma sama baay Ngusaan daan wax laa lay wax. Tàggaate boo bindee doo xam.
Boo bindee doo xam.
Déedéet. Loolu alaaj sama baay Alaaji Makura ma ko wax.
Waaw.
Soo bëggee am xam-xam, toppal ci man, su ma waxee nga jàpp.
Waaw.
Ci ngay amee xam-xam. Waaye soo bindee Doo xam.
doo xam.
Loolu nag noonu laa ànd woon ak sama baay. Ba ci tagg rasulullahi. Wax naa ma ni dem naa bay soxna daawuma tagg yonent bi ci ngénte ndax déglu ndigal.
Waaw.
Ndax loo gis ndigal da ciy baax.
Ndigal lay da ciy baax, waaw.
Maa ngi fàttali ko fi ma jëkk joxe ndigal. Ci kër Baay Coon Cissé gii la ma joxe ndigal ci ma tagg rasulullahi.
Balago.
Boobu Mor Biram Jóob mooy ngénte doomam ak soxna Ramata Cissé mu Baay Coon. Ñu tuddee ko Nguuda Sarr, tudde ko Yàlla bu mag.
Waaw.
Keroog ca ngénte la bi sama baay ma ko taxawee dafa tagg rasulullahi baaga daal ni Ousseynou joxoñ ko, da lay joxoñ. Sa baay Ousseynou daal di yëkkati mu pare joxoñ sa baay Ibrahima. Fekk maa ngi toog ne bi sa baay Ibrahima daal ne pam bu jógal tagg yonent bi. Keroog laa jëkk a taxaw jóg ci ndigalam.
Keroog nga am Keroog nga am ndigal.
tagg rasulullahi. Waaw, keroog laa am ndigal.
Macha Allah.
Tàggaate yi may def itam dama cee jox ndigal.
Waaw.
Damaa dem gàmmu Cere ba Kajoor, sama baay Makura taxaw. Sama baay Ousseynou Mbuub taxaw. Sama baay Ibrahima Mbuub taxaw. Xam nga sama baay ci fajar gi la daan wax, ci lañ daan tàggaate.
Waaw.
Ndax guddi gi dañuy fanaanee tudd Yàlla ak tagg rasulullah. Ñu xëy nag taxaw, sama baay Makura ñu jox ko kàddu gi. Mu ne sëriñ ma dikkee, mu ne ko Sekk, mu ni ko tey du ma wax. Ousseynou mi du wax. Ibrahima du wax.
Pape Mbuub laay wax, Ngusaan laa bëgg mu jóg taxaw. Wax li ma war a wax ba ngeen xam ne li ma nekk mi ngi ci.
Ndeysaan. Oh,
te li ma bëgg tam mi ngi ci. Defe naa keroog bi ma jógee, dafa mel ni dañ ma koo sol.
Waaw, ndeysaan.
Keroog am na ku daan ba dagg fii rajo ba gendarme yi jël ko bëgg ko yóbbu. Sëñ bi di koy wax ñu bàyyi ko. Tur woo xam naa ko, dama ci may jaar.
Waaw, ndeysaan.
Waaye keroog jox na fi teraanga ju dul jeex, mu buubaat lépp jox sama bàyyi, nanguma caa lekk dërëm. Maanaam dafa am loo xam ne
Da nga koy tarbiyu.
Da nga koy tarbiyewu.
Waaw.
Dem naa béréb ba tey ñu jox ma ñetti morceau yi rafet, ma jox sama baay. Tikki naa montar takkal ko. Summi naa daal solal ko. Jël naa mbaxana jox ko. Su ma musaan génn dem ba ñëw, damay xool lu sama baay gën a bëgg, ma jënd ko andil ko jox ko.
Dëgg la.
Mook sama yaay. Baye Ndiame, sama yaay noonu daa ko daan defal. Dama daan dem ba Koros Mbangu Njaan.
Waaw.
Xam ne mag la, ma dem lakkal ko fa yàpp res bu bari. Kon ko ndànk di ko jox ko ci néegam. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne. Andi naa ko bis ay canette. Mu defe ni comme bitiiri boisson yii la. Bi mu naanee canette bi, dafa jël xott wi di ko jëlee ci bitig ba, muy bitigu Maam Sarr Dia, muy Alpha Ba. Defe ne comme bouteille la.
Ndeysaan.
Maanaam waajur yi, boo bëggee am xam-xam, bëgg dëgg ni di tarbiyewu.
Waaw, dëgg la.
Loo tarbiyewu, loo doon am ndongoom, doo doon ab sëriñ.
Doo doon sëriñam.
Loolu nag, il faut xale yi.
Waaw, parce que taggaate bi daal, taggaate bi, xam naa ni taggaate bi moom xale yi duggaguñ ci.
Duggaguñ ci.
Waaw, duggaguñ ci. Li tax nag, li sababu émission bi nag mooy ndono yi ñu téye ko.
Waaw kay.
Waaw, ñu téye ko, loolu rek la. Xaj na peut-être émission bi kenn ci dina ko seetaan.
Waaw.
Daan ne moo ne de Baye Ndiamé wax na dëgg de, ñun de amuñu kenn téyewu ko ci. Est-ce que man du man maa ko war a téye? Daal di ñëw xaj na jege Baye Pape. Tarbiyu ko.
Waaw kay.
Daal di door rek.
Mu ngoog.
Ndax mbir a ngi ci de. Mbir a ngi ci de.
Mbir a ngi ci.
Yaakaar naa xam ko moo gën ñàkk koo xam.
Sama baay, Baye Ndiamé.
Waaw.
Sama baay bi mujjee ànd maak moom, dama koy xool, sama yaram di daw ba yàgg damay jooy ba woyatuma. Ñu jóge dàng jullikaay muy tagg Rasulullah jëm ci buntu jumaa ji.
Waaw.
Damaa mujj keroog damay jooy di jooy, mënatuma, ndax di ko xool ñeewante ko rek.
Waaw.
Bëgg mu toog noppalu noonu ñu yor affaire ndax ñeewante ko. Waaye nag daan naa ko déglu moom.
Waaw.
Buy tàggaate, dama ko daan déglu moom. Li taxit nag, dafa am loo xam ne boo ko jàngee day tax nga gën a mën a comprendre, ma gën a mën a bind. Waaye boo bindul di nga mën a capter lu bari, ndax boo jàngee français da ngay réciter.
Waaw, dëgg la.
Leçon boo jàng da nga koy réciter. Ak lu mu gudd gudd gudd, di nga ko réciter.
waaw, Ndeysaan.
Moo tax yu mel booy jàng maanaam Day, waaw, day gën a yomb ci yow.
am na solo. Am na solo.
Waaye tarbiya gi daal moo ci am solo de, tarbiya daal.
Waaw, xam nga su ma la nee Baye Pape tagg ma, xam naa gars yi dañ may seetaan. Dañ naan Ndiamé day jël émission am def ci loolu da ko neex. Léegi xam nga nooy def? Taggal ñu ma Amary Ndak, bu ko defee ñun ñëpp ñu yëg ci suñ bopp.
Fa tabarakallahu.
Moom may ko sama xarit nag, wàccee kenn yëpp laa ko may, waaye jigéen ñi laa ko gën a jagleel nag, peut-être ñenn ñi rek, góor ñi non. Léegi bu ma nee Baye Jibi laa ko may, Baye Jibi Seck. Sëñ Jibi, waaw, sëñ Jibi sama mag. Moom laa ko may, muy borom yàlla, mu yóbbaale géew waa kër Maam Momar Tall yëpp.
Jeex na.
Waaw, bu ko defee ma may ko Sëriñ Modou Rokhaya, mu yóbbaale géew waa kër maam ma dikke. Sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Tall Xaar, moom tam mu yóbbaale géew waa kër maam Ibra Penda. Bu ko defee yaakaar naa nag noonu bu ma ko defee, kenn du des. Waaye loolu yëpp nag ma jëlaat ko jox ko Baye As nag, mii xalifa bi.
Maa la ko wax.
Waaw, yàlla na gudd fan te wér.
Mu góor gu mag.
Ci barke yonent bi, waaw, muy góor gu mag.
Waaw.
Bu ko defee mu wàcceel ñu ko nag ci muxaddam yeeg njaboot geeg yëpp nag.
Muxaddam Wallaay, wallaay.
Xam nga tey boo ma tàggalee ma Amary Ndak, dama ciy yëg bu baax nag sama bopp nag.
Dëgg la.
Bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, waaw, waaw. May ko Ndeye Ami Seck, soxna Ndeye Ami Seck.
Waaw, kooku moom mënu cee ñàkk moom.
Waaw, mu bàyyi Cheikh Tidiane.
Mu bàyyi Cheikh.
Mu bàyyi Ndiamé.
Mu maam Ibra Penda.
Waaw, may mu daal may koy jotlil magam.
Dëgg la.
Soxna Ayda Ñang mu maam Bamba Ñang.
Dëgg la.
Macha Allah, mu nekk lu am am solo.
Fa tabarkalla.
Waaw, xam nga man dama am surtout maam Amary Ndak.
Waaw.
Ak surtout maam Bamba.
Surtout maam Bamba. Bamba.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Kon da nga ala daw me.
Ala daw me.
Maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall. Sàq ma xayta maali kumba njoogu njukki ma xoroje kuli maa Samba tàkko demeen Amari Ngoone.
Ndeysaan.
Maam Amari Ngoone Ndaak. Maam Amari Ndaak. Amari Ngoone am na, Amari, ñaari Amari Ngoone am.
Ban ak ban?
Amari Ngoone Sobel ak Amari Ngoone Ndeela. Waaye bu dee noonu daam Amari Ndaak rek.
Ñun Ndaak la ñuy wax. Ndaak maa
Ndaak maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall.
Waaw.
Sàq ma xayta maali kumba njoogu njukki biram Yaasin buubu ma xoroje kuli maa Samba tàkko demeen Amari Ngoone. Maam Amari Ndaaga ngoog. Ndaaga yaayam maa sigee ko jur. Yaxa maa sigee ko jur. Isa maa sigee ko jur. Koddu maa sigee ko jur. Bijeen maa sigee ko jur. Maa sigi maa Samba Anta Fall. Sàq ma xayta maali kumba njoogu njukki.
Ma xura jukkuli ma samba takko demel Amari Ngoone mu la man decce fu njoogu kooku gu njoogo yaayam. Nguñu njoogu, yaali njoogu, tabara njoogu, yanqooba njoogu, njoogu maa jàmbal. Maa jàmbal juwaan juwaan ñu ko faam ki ndekk daa war ñay di ko andi ci biir réew mi. Mu xureja ak Biram Mbanga ak Daaw Demba, ku ci nekk dégg na baay bi nekk Mbanga saako yam naar. Amari Ndaak, maam Amari Ndaak, bàyyi soxna ab saatu. Amari Ndaak ay baayam. Jëmb ñaasa Amari Ndaak ay baayam. Maam ma dikke Roqaya Gay, Amari Ndaak ay baayam. Maam Ibra Penda, Amari Ndaak ay baayam. Maam Momar Talla Seck, Amari Ndaak ay baayam.
Dëgg la.
Maam Amadou Matar Sakho, Amari Ndaak ay baayam. Maam Ousseynou Mati, Amari Ndaak ay baayam. Maam Nogay Seck, mbokk ndeem soxna Seyni bu Seck, Amari Ndaak ay seen baay. Maam Aminta ma ci kër yaa ba xëri maam, Amari Ndaak ay baayam. Ndaak Maasigi, Yaxa Maasigi, Isa Maasigi, Koddu Maasigi, Maasigi, Masamba Anta Fall. Maam Amari Ndaak, seen maam moo war ma fër. Fekk si dinaa Seexu Amadou ci wuro Maadiyu. Ñu xeex xeex yu baree bari. Dem nañ Buri Jama. Dem nañ Coowaan. Dem nañ Masar. Dem nañ Biloor. Dem nañ benn bunt. Dem nañ Gàmmaaji. Dem nañ Sàq. Dem nañ Nennet. Dem nañ Wuro Fonde. Dem Sandu Gumaana, dem benn bunt. Dem Wuy Wuy. Dem Pete. Dem Petel. Dem Bul Gallo. Dem Dakar Seexu Amadou. Dem Yang Yang. Keroog jigéen ñaa nga dem ca taatu teen ba naan teenu Yang Yang, góor gu ragal du fi naan tey. Ndax góor gi Amari Ndaak ñëw na. Yaa ba xëri maam ñëw na. Maam Omar Waaj ñëw na. Maam Daawur Jóob a ngi fi. Maam ma Paate Jaañ. Ñu xeex, gaa yi tuub naan ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Keroog ca Yang Yang tuub la fa ñu baree bari. Waaye maam Amari Ndaak ma nga war ma fër di xeex. Bañ demee Mbul Gàllo, Barama di nga ca wetam. Keroog metti na lool, ñu weccoo ay fas. Maam Amari Ndaak jël aafu diin, fasu Barama diyu, bara jël ma fër. Ñu xeex ànd ak ñoom. Xeex ba xeex ba jeex. Maam Amari Ndaak ñëw seen ci cene ba. Ginnaaw bi mu defee fa mu war a dem, wër dem ripp ga ca Saalum, jóge fa dem Pire, jóge fa dem Jaayaan, ñëw sanc Thiénaba 1882. Waaye ku musa xeexal moo la man. Maam Amari Ndaak, maa si bi jeen, maa Samba Anta Fall.
Macha Allah. Pape, xam naa ni gars yi moom, kaa sëñ aada gi moom fu ñu dajeeg yow rek bay boo ñu bokkal la.
Ci loolu, loolu. Waa Boy Ndiamé foofu.
Loolu maa la koy lancé sëñ aada, ñoom sëñ Aas ak sëñ góor ak consort googu.
Sëñ aada nag bu ko déggee moom mooy jëkk a laaj dóor, xam nga lu tax?
Waaw.
Sëñ Taala Xaar.
Waaw.
Xaar ale mbiri.
Ndeysaan.
Xaar xëri biram ngunju. Xaar xëri biram joojo. Joojo mbende mbende déggen joor robe ma samba ndumbe joor bu dee corom gànkal biram ngunju.
Ndeysaan.
Demee dee cel wak maa joor rek ma ko jëkkuleeg maa samba tàkko Amari Ngoone.
Jeex na.
Danaan toog ñu jox ko ambalu gu xaalis mu tippi ko ci garab gi.
Waaw.
Wisaare ko ñëpp am.
Ndeysaan.
Ñoom wax dañ cee gaaw.
Ndeysaan.
Di joxe xaalis, di joxe mbubb rafet ak ñu ko bokkal ñëpp.
Macha Allah, Mu nekk lu am solo.
Di nuyu nag sëñ Aas borom diggante yëpp, bàyyi ñu kenn daal.
Ndigal sama xarit, ndigal sama xarit Waaw.
sëñ Modou Rokhaya. Di kontaan ci moom, di ko ñaan Yàlla moom itam bu baax Ndax day mag ñi.
sama xarit, sama xarit. Waaw, sama xarit. Sëñ Modou Rokhaya.
Waaw.
Mouhamed doom ji. Dama ne ko Mouhamed, mun maa, ma ne ko sa papa sama xarit la.
Lool.
Mun ma xam naa loolu. Man ko noo xamee? Mu ne ma moom, bu la bëggee nii wala mu sopp la, wala nga nekk xaritam, yenn saa yi day dal sa kaw.
Wallaay, wallaay. Dëgg la, dëgg la,
waaw, dëgg la. Da ngay ñëw rek mu napp la, dal sa kaw tuuti.
Wallaay, Guèye.
Sëñ Modou, Yàlla na nga gudd fan te wér.
Wallaay, dëgg la.
Ñu ngi nuyu Baye Moussa Seck tamit, Mirina.
Waa Baye Moussa.
Ndax ku sa xel dem ci sëñ Modou, sa xel dina dem ci Baye Moussa.
Waaw, Maam Mar Seck, maam Mar Seck buubu.
Waaw.
Mu maam buubu xëri ndaak.
Waaw.
Maam buubu ma kodde ab saay baayam.
Ndeysaan.
Ma kodde ab saak, ma rema ab saak, Momar ab sa. Ma kumba jëmb Sall seen baay.
Macha Allah.
Ma kumba jëmb Sall ak maama Seck yoro ñoo bokk benn baay.
Benn baay.
Maama Seck yoro moo jur maama Seer. Maama Seer jur maam Amari Ndaak ak maam Makan. Ak maam Kumba Njaay Seck ak maam Xëri Njaay Seck.
Macha Allah.
Waaw, maama Seck yoro moom nag, maama Kodde mooy baayam, maama Kodde maam Chérif Seck. Moo tax sëñ Jaame Chérif nga.
Waaw.
Fa tabarkallaahu.
Macha Allah, bu nekk lu am sax am solo. Bala ñoo tàggoo, xam naa dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi yow. Ma am fu ma la bëgg a dugal. Sa yaa ko tudd léegi sa biir kàddu.
Waaw.
El Hadj Pape Mor Gueye.
Waaw.
Yaa ko tudd.
Waaw.
Yàlla dafa def yéen a daan ànd ci tànt yi. Bari na tànt yu ngeen ànd jamonoy Nuja Baaw.
Waaw.
Waaye bi ñu demee ba jamono, en 1985, mag ñi dañ koo xëcc.
Waaw.
Ci gàmmuk Thiénaba, ci buntu jumaa ja.
Waaw.
Téere Ibnu Muhib bi, ñu teg ko ci loxoom.
Waaw.
Boobaak léegi nag 40 at la.
Waaw.
Ci ren.
Yàlla na gën a yàgg.
Léegi nag ñu war a feete. Feet gi nag, Man maa ko tudd ci samay émission.
Waaw.
Bëgg koo xamal ñëpp ni loolu am na. Mooy Pape Mor Gueye bi mu ñëwee ci buntu jumaa jeeg léegi 40 at la.
40 at.
40 at nag daa nekk mbir. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 40 at, ci la génne woote ba, ci la génne liggéey bi. Moom tamit 40 at mu téye ko téere bi nga xam ni dañ ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jàng. Defal ko waa Thiénaba yëpp, defal ko boppam. Mu nekk 40 ans. Damay wax anniversaire wala nangam, 40 at yi Pape Mor Gueye ak Ibnu Mouhayib, loo ciy wax?
Ah, 40 at yi Pape Mor Gueye ak Ibnu Mouhayib, li ma ciy wax mooy dañ ci sant Yàlla, di ko ci ñaanal Yàlla bu baax a baax. Ndax bu gàmmu Thiénaba mosaan jot, man ak Pape Mor Gueye moomu, ak ñoom Ngouda Sarr, ak Alsane Silla, ak ñoom Jaga Jeng, yàlla na Yàlla seral tërluwaayam, ak ñoom Talla Jeng, ñoom ñu daa rungandi suñuy baay.
Waaw.
Suñuy baay Alaaji Ibrahima boobu, ñoom Mag Silla ci Louga ak gaay yooyu. Ñu ànd ko ak Pape Mor Gueye ñoom. Pape Mor Gueye, fi mu jëkkee sikkar ci suñu dayra.
Waaw.
Boobu benn costume la sol. Bu ma déggee dina gëm li ma ko wax.
Waaw.
Veste la sol ak tubéyam.
Boobu mu ngi doog a jógee Côte d'Ivoire, je crois.
Waaw, jóge de Côte d'Ivoire.
Waaw.
Nu am gàmmu ci kër Baye Amady Ndiaye ci usine benn tali. Foofu la jëkk a sikkare. Fa tabarakallaahu. Loolu duñ ko fàtte mukk.
Dëgg la.
Nu jóge ci nag di ànd ak moom. Fu nu jëm ak Louga ak Ndar ak.
Waaw.
Fu nu jëm rek.
Kaneen Waaw.
ñoo Pape Mor Gueye. Kaneen Njob ba keroog ñu dem Jandeer.
Jandeer.
Gàmmu Jandeer yi. Ba Caaroy Géej, fu ñu mus a jëm. Foo fi tudd rek, dëkk bi fi tudd rek, dem nañ fa taxaw di tudd Yàlla.
Dëgg la.
Ba bët set wicc.
Loolu dëgg la.
Te jamono yooyu noonu, ñaar ñaar la ñuy def.
Waaw, pàcc.
Bu ñu xasee taxaw minuit, ba dañoo ba arrêté si kër si, bët daa set.
Alla si la, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Alsaan Sylla noo bokkoon daara fii ci kër Baye Masseer Ñang.
Dëgg la.
Bokkaat nekk Dakar, bokk liggéey, bokkaat benn néeg, bokk benn lal. Lu ëpp 20 at ak nangam. Fa tabaar, waaye Pape Mor Gueye itam ñëw. Nu ànd ko ànd bu rafet. Muy dem di dem nag ba Yàlla jox ko Ibnu Muhayib bi. Waaye nag continuer tafsir Maam Mor Gueye. Kooku ku ne xam ne digganteem ak góor gu mag.
Waaw, dëgg la.
Kooku boo jëlee Ibnu Muhayib bi, yor ko, di ko jàng gàmmu, kenn du ni, Du yéem kenn.
Accam. Waaw.
Ndax dafay lu jaadu, ndax ku ne xam na ni maamam dafa feesoon dell xam-xam.
Waaw. Dëgg la.
Tafsir Maam Mor Gueye. Man lépp. Waaye foofu àdduna teg fële. Yàlla rek ñor ko ak Rasulullahi.
Dëgg la.
Buñ ko ko duppee nag, moo ñëw ko jël téere Ibnu Muhayib bi, yor ko 40 ans. Kooku li ñu def mooy dañu koy ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gën ko cee mën a jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Gën koo taxawu te gën a yokk wéram.
Amiin yaa rabbi.
Surtout wér.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax Ibnu Muhayib, Baye Ndiamé, dafa laaj wér.
Dëgg la.
Ndax ab toogaay day tooy nit. Toogaay rek day tooy nit.
Day tooy nit, dëgg la.
Moog liggéey dem di liggéeyam. Nga fas yéene toog guddi bu bët set ngay di ko jàng. Loolu dañ la war a ñaanal wér.
Amiin, amiin.
Ak wërsëg.
Amiin.
Wu ni gàññi gàññaar.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla gën ko ci jàppale.
Amiin, amiin.
Ndax loolu mooy suñu yéene. Dama ko ne jàkk. Ni ko Baye Mor, man dama lay yërëm. Te wér na ma ne yow, ah, yaa ma ëpp xaalis. Bu baax. Yaa ma ëpp xaalis.
Amiin.
Ba pare man ma wàññi ko di la xool di la yërëm. Waa xam nga bu ma la yërëm, mu ne ma ne ko damaa xam ne yow ku la ni jàkk xam ne xol bu rafet na la Yàlla jox.
Waaw, ndeysaan, amiin yaa rabbi, amiin.
Loolu moom Yàlla def na ko moom.
Amiin, amiin.
Te loola ne ci moom moo ne ci yow mi Baye Ndiamé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon daal ci tënk mooy Dañuy sant Yàlla ci yor gi mu ko yor.
Waaw, sant Yàlla.
Di ko ci ñaanal Yàlla ba fanu gudd.
Amiin, amiin, ñu fekkee.
mu ànd ak wér, mu gën koo man. Man gu ànd ak wér ak am.
Macha Allah, macha Allah.
Barke Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf El Hadj Pape Mboup. Macha Allah, dégg ngeen ko. Laaju Pape Mor Gueye 40e anniversaire bi ko mag ji tegee ci buntu jumaa ji. Baye Modou Ndiaye Ñing. Keroog ba mu faste grand mbubu Pape Mor Gueye ak mbubbam, daa cay toog ngir bëgg mu des fa. Ma wax ni keroog la woon bisu passation de service bi. Ci loolu ñuy jaajëfal njabootu Baye Modou Ndiaye Ñing, ndax démb kenn waru koo fàtte. El Hadj Pape Mor Gueye boobaak léegi mu nekk ci nab di nab nabi ba am ci tur yu mu ci am. Tey ma laaj la loolu, nga delloo ma gannaaw. Ca keroog ba mu taxawee njëkkee taxaw pàccoo ci seen biir. Ndax yéen ay magam, waaye yéen a ko yaatal. En costume cravate sax la nekkee woon. Macha Allah, ñëw taxaw booba nag ànd ak yéen, ànd ngeen ak moom fu nekk. Tey ñenn ñi mu daan àndal, Génn nañ àdduna. Mooy sàkku rek yéen ñiy jàkkaarloog ñun, ngeen ñaanal leen Yàlla jéggal leen, dugal leen aljana te ñu dëkk fa.
Amiin.
Ku ci mel ni Ala Silla, macha Allah, ak ñi mu nekkoon, am na ñu ci Baye Pape Lim. Mu leen gën a miin. Ñaanal leen ñi nga xam ne nag des nañ fi di dund, Yàlla defal leen wér, waaye defal leen gudd fan.
Amiin.
Moom mi ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaye Baye Ngouda Sarr.
Dëgg la.
Ci la bokk, ku baax, ku bëgg Thiénaba.
Baye Ndiame, dogguma la foofu sax.
Waaw.
Ba tey léegi it laxasaa gan takkoon ci tudd Yàlla. Ba tey tikkee guñ ko te fa suñu ko yéenee tikki, ndax xam nga lu tax? Gàmm gu jot, gàmm gu jot di gàmm gu mawlud gii. Ku ñëw buddi ko si Ibrahima Seck ca mbaar ma. Ndax ci penc bi lañ daan gàmm. Waaye at mu jot ku fa ñëw, fa nga ñuy fekk maa ngi ñoom Ngoro Sarr. Nu takk suñu digg di sikar bu bët set nañ daan def. Ba tey bàyyeeguñ.
Nu jabaaw.
Du jabaaw ba tey Maanaam at mu jot.
Nu jabaaw ca mbaarum sëñ Jibi. Esplanade Sëñ Ibrahima Seck fa la ñuy gàmmoo.
ba tey ñu ngi koy def. Ba ren Incha Allah fas nañu koy yéene defaat.
Mooy profité di ko annoncé waale.
Voilà.
Ku bëgg a déglu sikar original bu nu jabaaw, da ngay dem guddi gàmmu ci mbaarum Baye Serigne Jibrilu Seck, mbaarum Sëñ Ibrahima Seck.
Mu ngoog.
Boo fa fanaanee di nga dégg sikar. Ñuy nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp. Baye Ibrahima Lam fàttewuñ ko ñaanal.
Kenn du ko
moom tamit Yàlla na Yàlla guddal fanam ak mbooleem sikarkat yëpp rek.
Wallaay, wallaay.
Baat ba sax yóbbu na leen àjjana. Amin, Yàlla na Yàlla def ko.
Amiin.
Baye Pape, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci plateau bi. Waxtaan bi sax mënoon naa gën a gudd, ndax ñun du ñu doyal ci toog ak yow.
Ma tëj ci benn benn secret tam.
Di waxtaan,
Ah, suñu daayira bi di Nuja Baawo dafa am liggéey ma ci liggéey. Bëggoon ko waxaale ba ñëpp xamaale ko.
Waxal, waxal, waxal lu la neex.
Damaa nekk kër Alaaji Goro Sarr. Lu mat 10 at ak nangam. Dëkk ci kër ga. Ba léegi sax ab taawam bu jigéen gàmm ko jot sama kër lay ñëw, muy Ros Sarr.
Ros.
Dina am sama kër 3 fan gàmm ko jot. Ma dugg ci saal bi, tëdd ci fauteuil yi di sikkar. Alaaji Moussa Niang. Jarbaatu Alaaji Goro Sarr la, képp ku daan dem Côte d'Ivoire, war nga koo xam.
Dëgg la.
Mu jógee Côte d'Ivoire ñëw ko kër Alaaji Goro. Toog ci nekk sama tante Anta Diop. Soxna Alaaji Goro Sarr. Ndax booba saal bi mu ngi diggante néeg sama yaa Faat Ndaw. Ak sama tante Anta Diop. Yaa Faat Ndaw moo féete penku. Anta Diop moo féete soowu. Alaaji Goro nekk fu mag Alaaji Moussa Niang jarbaatam. Yàlla wërsëgal ko lool nag. Mu tëdd ci saal bi ci fauteuil bi sikar. Mu ne Alaaji Goro, waaye ki saal bi sikar kanam? Mu ni ko Pape Mboup, doomi Alaaji Makura Mboup. Mu ni ñokket ñëw, booba 200 xaalis la. Mu di fekk bi fi ma tëdd ci fauteuil bi sikar, mu yëkkati ñaari kayit 200 ni ma am. Ni ma yow kuy sa baay? Ma ne ko Alaaji Makura. Mu ne waaye li ngay wax xanaa amoo ay morom ci dëkk bi yu mel ni yow? Ma ne ko ah kay. Mu ne waxal ne ko ñëw ci kër gi sikar.
Waaw, loolu mooy cosaan la.
Mooy cosaan la. Muy lu wér. Ma jóg sol sama dàll. Boobu Ibou Guèye mii mi ngi photo. Bu Baye Birane Guèye.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Ibou Ba ñu ngi koy nuyu. Ibrahima Ba, Ibou Ba. Ma nga foon. Ala Sill photographe. Ndiaga Dieng ne fa. Sóoru Diagne ne fa. Moustapha Ndiaye, yàlla na Yàlla yërëm ko ci yeexem. Nekk fa. Ah, bari woon nañ daal. Ci tënk. Ma wër leen ñoom ñëpp.
As Diagne ñu ngi lay nuyu.
As Diagne ñu ngi koy nuyu. As Diagne moom ak Assane Ndiaye tailleur. Ñoo daan ànd si kër ñoom ñaar.
Mu ngi
Dañ daan si kër ñoom ñaar. Boobu As Diagne mu ngi caari géej ci kër sama tante Birame jigéen. Ginnaaw bi la toxusee foofu ñëw ndax kumbeelu kër gi. Papa Gora indi ko ci kër gi mu ànd ak Assane Ndiaye taxaw di si kër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maam Gora Sarr, Ndiaga Dieng.
Am na solo.
Ak Sëwru Diagne ñu ne ko toppee. Ñu créé daayira bi muy dem di dem ba nëgë ni fii tey noonu la mbir ma demee.
Ndeysaan. Kon bu ñuy wax di wax kër Alaaji Gora Sarr, nga xam ni moo nekkoon siège u Cheikhu Thiénaba.
Siège social bi mu ngo.
Ñun ñii sax Yàlla def na bi ñu demee ba yore daayira soppe Cheikh Ahmed Tidiane, fa lañ daan defee guddi àjjuma, fa lañ daan defee, fa la daal réunion yi sax fa lañ ko daan Kon cosaan la mooy loolu ngay wax.
Ba daayira ci liñ di fekk nu fa. Mooy loolu.
Loolu mooy wane ni Yàlla na ngeen ko yàgg def, waaye yàgg ngeen taxawu diine ji. Baye Pape, waaw, loolu lañ la soppee nag.
Wallaay Yàlla xam na ko. Wallaay Amiin.
Ndax ñun ku sopp Thiénaba, ku taxaw Thiénaba rek dañ lay sopp.
Dëgg la.
Xam naa émission bi mënoon naa gën a gudd.
Dëgg la.
Ndax duñ doyal ci yow.
Wallaay.
Waaye waxtu wi ñu cërale woon sax passé nañ ko sax, dépassé nañ ko.
Dëgg la.
Ndax waxtaan wu intéressant ak waxtaan wu neex.
Wallaay.
Kër gaa ngi nii, sa kër la.
Wallaay.
Thiénaba TV moom loolu mooy liggéeyam.
Dëgg la.
Ci kër gi mooy fexe ba rek lépp loo xam ni xale yi war nañ koo xam ci démb. Ndax démb nag mag ñi dañoo àndoon ànd bu rafet. te ànd boobu moo démb moo tax ñu naan tey.
Moo tax ñu naan tey. Dëgg la.
Macha Allah, di ñaan Yàlla rek Yàlla guddal fan yi te wéral leen.
Amiin
ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Dañ lay jox kàddu gi nga tàggoo. Tàggoo bu dul tàggoo ndax macha Allah ñoo koy ànd incha Allah. Tàggoo rek woote waale nag ci gàmmu gi ndax ñu ngi taalibe yaa ngi préparé.
Wallaay.
Mbokk yaa ngi préparé, am nga ay am di jàmm tamit.
Waaw.
Ndax loolu tamit ruq boobu naa la ko may nag.
Waaw.
Am ngay am di jàmm te gàmmu gaa ngi ñëw, te gàmmu nag moom daa bari lu mu laaj.
Daa bari lu mu laaj. Li mu laaj daal mooy Baye Ndiame.
Waaw.
Képp ku dégg sama kàddu, da nga xelu ñëw sama kër indil ma xaalis bu bari ndax gàmmu gi bëgg naa ci aw nag te amaguma ko.
Jeex na. Jeex na.
Ah.
Waaw, ana Pape ana Pape Demba Kandji.
sëñ Adama ma ngi may dégg.
Demba Kandji dina ma andil nag, xam naa ne ak ñu mel ne ñoom ñëpp nañ ñëw.
Waaw.
Daa ne ñëpp ñu andil ma xaalis.
Jeex na.
Bu ko defee may woon nag tuddkati Yàlla yëpp.
Waaw.
Nañu taxaw. Génn ci penc mi sikkar.
Sikkar.
Na mag ñi daan def.
Waaw.
Na ñëpp génn sikkar.
Dëgg la.
Tudd Yàlla, tagg Rasulullah bu bët set.
Waaw.
Loolu daal maa ngi ciy woo ñëpp, ndax man mii di wax, at mu jot bàyyeeguma ko ba tey, maa ngi koy def. Ci penc mi laay maa ngi sikkar bu bët set wecc. Kon maa ngi ciy woo ñëpp.
Alhamdulilah.
Di ñaan gàmm gi Yàlla indi xéwal yu yaatu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yoo xam ne dañ ci def lu nu bëgg lépp.
Amiin, amiin.
Teral gan ñi itam, ñu yaatal leen.
Amiin.
Baye Ndiama daal ñu ngi ci woo ñëpp.
Jërëjëf.
Bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndax.
Amiin yaa Ñëpp
mag ak ndaw. ndax dañ ne ku nekk fu mu nafa, fu mu bu mu fa fu mu wul bu faa luñ ko faa
lu mu lu mu cawul lu mu cawul.
Waaye nag ku ne lu mu na ca.
Waaw.
Lu mu wul bu mu ca mukk.
Waaw.
Ndax kat lu mu wul bu caa lu ñu ko caa bu mu ko moo ko.
Moo ko.
Kon nag gàmm gi suñu yëfa. Nañu ko téye, defar ko ba mu baax. Di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekke barke yonte Yàlla.
Amin, amin, amin Mboup, amin.
Kontaan nañ baax.
Jërëjëf, ñun tam am nañ mbégte.
Suñu xol sedd na guy.
Kontaan nañ bu baax a baax. Xam naa kii seetaan tamit am na mbégte, mu ngi naan lii de warul woon a gaaw a jeex.
Dëgg la moom.
Waaye ñun tamit bëgguñu woon mu gaaw a jeex. Waaye nag programme yu xat.
Wallaay.
Loolu moom moo tax. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi àndoon ak ñun ci émission bi di xamle mag ñi. Tey ñu indi woon maam Ngusaan Madiodio, topp ko ca njukki, macha Allah, ba li mu ñëwee Thiénaba, liggéey bi mu fi liggéey muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waaye bàyyi fi njaboot, njaboot gi tey Pape Madiodio mi moo leen jiite, moom ak seen i rakk. Waaye seen i baay ku ci mel ne Alaaj Makura Mbub, Baye Ousseynou ak Baye Ibrahima Mbub ak Baye Makumba, Baye Malick Kumba, Malick Kumba Mbub, nga xam ni maam Ngusaan mooy seen baay.
Malick Kumba, waaw.
Maam Ngusaan moomu maam Makura nekkoon waajuram. Waaye maam Makura, maam Malick Mbub nekkoon waajuram, maam Malick Mbub, maam Biram Xujja.
Waaw waaw.
Macha Allah, nga dem ba ci maam Lattaal Mbub.
Waaw waaw.
Macha Allah, tey nag moom dañ leen di tagg tey, ñoo leen daa tey affaire dafa renversé wu. Dafa renversé wu.
Wallaay.
Macha Allah, bu nekk lu am solo. Kon nit dafa war a xam boppam. Fii ma toog di nuyu Mouhamed Yacine Ndiaye, woo na ma téléphone ci biir émission bi. Waaw, ndeysaan, xam naa yëg-yëg la. Yëg-yëg la di waxtaan ci sa maam. Nga woote fekk may def émission bi. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Pape Abdoulaye Mboup.
Dëgg la.
Di nuyu Mouhamed Bachir, nuyu tamit Mansour. Ñoom ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, ah ñëpp, ndax ku lim rek di nga desal. Waaye du ñu fàtte Ibrahima Mboup, nga xam ni sama xarit la. Ak ki nga xam ne mooy Baye Ibrahima Lam Mboup ak ñëpp rek, ba ci Abdou Salam. Suñu xarit, waaw.
Benn baat.
Benn baat.
Ma occasionné ci.
Waaw, bisimilah.
Baye Ndiamba, ndax nag dañ lu def wax lu xew di njàmbat.
Waaw.
Damay sant di ñaanal Alaaji Demba Kandji.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Ndax ko yàgg a tagg Rasulullah.
Waaw, dëgg la.
Baye Ndiamba, Demba Kandji.
Waaw.
Li ma jëkk a defal.
Waaw.
Mooy damaa feebar, sama bët yi muuru. Billaahi wallaahi.
Waaw.
Mu taxaw ma ba di ma xool, may xool normal. Mu waññi ko jënd oto teg ci sama loxo.
Waaw.
Oto boo xam ne oto bi gën ci oto yi la ma jënd nag.
Waaw.
Ndax oto marque allemand la.
Marque Mercedes.
Waññee ko yóbbu ma siyaari Rasulullah, may way guddi bëccëg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku fu ma toog dinaa ko wax ba àdduna bépp dégg ko nag, di ko ñaan Yàlla Waaw, di ci occasion di ñaan El Hadj Babacar Diagne ñoom.
Dëgg la, macha Allah. Waaw.
Ndax it moom it dama ne yaay Ba même génération ba président Ablaye Ndiaye ñoom.
Même génération la. Waaw.
Président Ablaye Touré moom daal maa ngi sant ñëpp.
Ñëpp rek, ñëpp rek, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Di nuyu monsieur le maire de la commune.
Monsieur le maire.
Alaaji Talla Diagne Matar ak maa jimbi boo demee ci tey ba gàddu Jibril Diagne. Ma génne sama xarita.
Jeex na.
Alaaji Talla foog ma tudd ko ci mën la ñàkk.
Mu ngi noonu.
Fa tubaarkàlla.
Mu ngi noonu, jërëjëf Mboup, jërëjëf Mboup. Xam naa di jaajëfal kon mbokk yëpp, di wax rek ñu ngi àndoon ak Pape Madiodio Mboup, doon waxtaan ci Maam Ngusaan Madiodio, àndoon ak Pape Serigne Sarr ci caméra yi, réalisation bi Alpha Ibrahima Sarr, montage bi Adja Mami Penda Diallo, Moussa Ndiame Gueye dalaloon Pape Madiodio Mboup. Xam naa suba incha Allah dina ñëwaat ak yéen rek ci waajal gàmmu, andil leen beneen mag moo xam ni dañ ko waxtaane tamit, jële ci ay ngëneel. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jàmm, xéwal, sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah.
Salaamaaleykum. Booy, na nga def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Man dama doon laajte benn bitig bu naan Baax Yaay.
Baax Yaay mu ngi fee.
Fan la?
Bitig maam kii Guèye.
Maam kan? Maguette Gueye.
Waaw.
Maguette.
Gueye kon sama am moom da sama yaay la. Baax yaay bitig de moom dégg naa lu nekk lay jaay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, yegg si naa bitigu baax yaay de.
Waaw, fii la.
Waaye waxuma lool. Parfum yi moom baax na ci, baax na ci, baax na ci yaram de ak ci néeg yeeg yooyu. Surtout maag nawet. Parfum chambre yi xanaa dina dàq yooyu.
Ban boo ci bëgg?
Man moo xool. Ah.
Man qualité yëpp am na.
Baxuur bi, baxuur bi.
Waaw, baxuur baa ngi.
Baxuur bee ngi fi. Ak santang beeg kii bi. Ah, moom de xam naa ne moom gàmmu gi ku ñàkk tàngaay weeg ñàkk kii ni macha Allah.
Xoolal ko li mu bëgg.
Maguette, na ngeen def?
Ñooy fi.
Alhamdulilah. Man de, ah, soxna Maguette mu ndaw.
Waaw, man de.
Man xam nga lu ma bëgg. Sañse yu baax ci gàmmu gi. Macha Allah, ndax fi mu ne nii bu gàmmu gi jëp say rek baax yaay day am ñu kii ni am nga boobu bu bees boobu ñu kii nu mu tuddati sax?
Mooy tissu góor yi ñoo nekk nii.
Yo, ban la ci? Ana tissu góor yi?
Mu ngi nii, kii mooy tissu coton yi.
Nu mu tudd bii, nu mu tudd?
Lii mooy val kii bi, Fatima bi.
Fatima. Waaw, man de Aïcha la, bu Aïcha bi laay wër.
Góor da koy.
Mètre ñaata?
Lii mètre 2000 dañ koy jaay.
Ah, ndeysaan, macha Allah, mètre 2000, macha Allah. Yu jigéen ñi nag?
Yu jigéen ñi am nañ ay cotonnade, ñoo nekk nii ci kaw.
Waaw, am na brodé yi.
Brodé cotonnade.
Brodé cotonnade yeeg.
Ak val simple.
Ak val.
Ak wax yi ñoo nekk nii.
Waaw kay. Léegi nag ñu xamal leen mbokk Sénégal, mbokk diaspora, yéen ñi nga xam ne ni yéen a ngi déglu di seetaan, macha Allah.
Thiénaba TV.
Yéen a ngi déglu di seetaan, macha Allah, yéen ñi nga xam ne ni yéen a bëgg lu baax fii ci Thiénaba ak li ko wër ak Sénégal ak lu ko wër. Boo déggee bitiku baax yaay, baax yaay moo mu nga ki nga xam ne ni soxna Maguette Gueye sopp na bi borom France. Oh, borom Paris la France, yaay Ibou Diop, macha Allah, tubaarikàlla. Man ne boo bëggee li nga xam ne mooy cotonnade mi ngi fi, li nga xam ne mooy cocaïne, cocaïne bi anam cocaïne.
Cocaïne bi moo nekk.
Yéen cocaïne, cocaïne man dama ko kumpa la. Cocaïne daa xew, cocaïne daa xew. Xoolal bii cocaïne yow. Lii cocaïne.
Cocaïne.
Man cocaïne damaa foogoon ni boobu bu bon boobu ñu ñuy wëree la, ndekete da cocaïne dañ koy sol.
Dañ koy sol.
Léegi cocaïne moom est-ce que amul bonbon?
Ankay.
Amul bonbon ba jus bu ne naan jus cocaïne kay dina neex de, macha Allah. Bu fekkee ne da ngaa soxla li nga xam ne mooy yi ngay yendoo ak hôtesse yi ngeen di hôtesse oo si gàmm gi, takkusaanu gàmm, guddi gàmm, bëccëgu gàmm, après gàmm, si jaada yi ngeen di jullee sax, macha Allah, mi ngi fi. Yéen tailleur yi nga xam ne nii boo leen soxlaa li nga xam ne mooy di garniture yaa ngi fi. Xoolal finition yi, xoolal yi finition. Pièce bi boo ko bëggee mi ngi fi, noo ko bëggee ak dentelle yeeg ba
Garniture yaa ngi nii.
Nga ni ma?
Garniture.
Ga toutes les garnitures sont là. Eh waaye ndaw bi di ko so ma ne baax yaay, yaayay ni baax yaay de, ndax yu baax yu ne yaa ko fii jaay. Yaayay, yaayay laa mu ne mun naa koo yóbbaale, mun naa koo yóbbaale. Ah yo, déedéet, baal ma dem rek, baal ma dem, baal ma dem. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ca baax yaay laa ko jële. Merci, jaajëf.
Yóbbaale na ko nag ah.
Ma ne booy waa koy jërëjëf, baal ma gàddu lu yóbbu ma, xam naa moom sama maa ngay dem. Waaw, lii moom jar naa yóbbu. Waaw, macha Allah, ma xamal leen ni nag képp kuy tailleur na nga daal di ñëw fii ci baax yaay. Gis nga li ma gàddu nii ci sama loxo gauche bi, ay garniture la. Lii tamit ay garniture la, macha Allah. Cocaïne bi nga xam ne nii am na bleu bi, am na ay waay bii vert moom fu mu mun a am. Tey nag képp koo xam ne nii yaa ngi bëgg a woote, da ngay woote ci 77 824 41 72. Ma wal 77 na leer yéen ñëpp. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci bitigu baax yaay, bëgg a jënd ak bitigu baax yaay, am na dàll yu sañse, am nay pochette sañse, am nay saago sañse, am na yoo xam ne nii macha Allah yëre sañse. Ma ne bu jërul sax ngay xewle naan damay dem ba Dakar naan dama fay buuxante noonu, déedéet. Xëccoo asamaan buuxante, xool xool asamaan ji, man de du ma ci buuxante, du ma ne puusal ma xool, dama naan ni ñëwal dareet daal di ñëw dugg ci, ndax benn benn nen la kenn du ko séddoo. Dañ ma ne duñ ko séddoo, dañ koy teg ci digg bi, ku ñëw raay daal di dem. Loolu mooy bitigu baax yaay. Kon nag woote leen ci numéro bii 77 824 41 72. Bitigu baax yaay daal moo wóor, moo gën qualité, cotonaat, macha Allah, classé aussi.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah.
Da ngeen doon wër une entreprise de construction? Venez découvrir Thiénaba Construction, une entreprise de confiance ci lépp lu jëm ci wàllum tabax. Thiénaba Construction mooy benn entreprise ci Sénégal nga jox ko terrain mu delloo la kër, ndax c'est une équipe de jeunes dynamique, muy équipe boo xam ne dafa am ay maçon, ay ferrailleurs, ay électriciens, ay carreleurs, ay plombier, ay plâtrier ak ñoo xam ne peinture dong la ñuy liggéey. Ku nekk ci ñoom jàng nga sa métier, xam ko ba pare xarañ ci lool, ondu ceeg expérience ak assurance. Thiénaba Construction intervient auprès des particuliers, des professionnels et des collectivités. Seen liggéey am na qualité, sécurité et le respect des délais. Basé à Keur Massar Camille Base, mais Thiénaba Construction day dem fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Yow mi nekk ci Sénégal wala bitim réew, nga bëgg a tabax sa kër wala sa entreprise fii ci réew mi, dawal seeti waa Thiénaba Construction, ñu mën la ko taxawul du début à la fin. Pour plus d'informations, contactez le directeur général, monsieur Modou Fall, au 78 530 55 23. Choisir Thiénaba Construction mooy li gën, parce qu'on a une équipe qualifiée et expérimentée, des matériaux de qualité, le respect des normes en vigueur, avec une transparence du début à la livraison. Fiabilité, professionnalisme et expérience qualifient Thiénaba Construction. Avec Thiénaba Construction, ensemble construisons votre projet.